Man mënuma nelaw bi ma déggee Ousmane Sonko di wax, mënuma nelaw parce que dama dégg man lu kawe sama njort. Ndax bi ma déggee Ousmane Sonko ne doomu président Diomaye Diakhar Faye sax mi ngi ci internat di jàng français ak arabe, non, sama xol dafa tooyo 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 tooy. Mën naan la, oh non, mënu ma leen wax sax. Barke Seydina Mohamed, dama xam ne ñii ndeke ñun lii lañ doon wër daal. Sénégal li mu doon wër 1960 ba léegi, ñu ngi koy door a am ci président Diomaye Diakhar Faye ak PM, premier ministre. Moo tax ma ne caga APR yi, na ngeen noppalu, def leen ni Adamo def léegi, ma nga ca GIE, dem na ca GIE ak dem ci arnaqueur yi di leen publicité, parce que toog muy dox jeex na ci réew mi. Ndax léegi Ousmane Sonko dañoo yee ba ñu yeew, mu won ñu dëgg gi, nañu lii mooy dëgg, won ñu ne arabe alxuraan ci ñun la bokk, dañ ko war a yëkkati ci kaw, mais waruñu ko suufeel. Parce que ñun li ñu xamoon fii Sénégal, autorités yi li ñu jàngaloon ak ñenn ñi dañu doon wan ne rek pour nga nekk dëgg-dëgg boy town wala pour nga nekk dëgg-dëgg une grande dame, il faut daal nga jàng français rek, ñammi ñammi, yow doo ci boole alxuraan, doo boole arabe. Ñun loolu lañ xama. Mais léegi boo xoolee président Diomaye Diakhar Faye, ñun la doomam ma nga jàng arabe ak alxuraan. Ku fi taxaw naan da ngay ñammi ñammi wala di tiitaru, ñu doxaan sa ndey. Parce que nag li ma leen ko waxee, ku xamul buur dee na, ñun la buur saay, ku xamul buur saay, ñun la buur ñaf na ndeyam. Wasalaam. Léegi moom jub ak jubal par la force. Ousmane Sonko nee na daara yi dañ leen di subventionné, maanaam école nañ daan subventionné bu njëkk. Loolu xam nañ ko, jooy nañ ko ba sonn, mënuñ ci dara. Ousmane Sonko moo wax, nee na incha Allah rabbi ci 2024 bi dinañ woote ñuy subventionné daara yi. Nga xam ne léegi booy yi dañuy am courage, booy yi nga xam ne dañoo nekk ci Colobane gii, ñaata afisu alxuraan ñoo fi nekk, ngeen di tas ak ñoom, ñi ngi dawal Jakarta, ñii ñi ngi jaay gerte kemb, ñii ñi ngi jaay ay tàndarma, ñii ñi ngi jaay ay chemise, ay dàll, ay dàllu xale, yëre jigéen, te ay xaafisu alxuraan nan. Tey jii loolu boo amaatee ñuy subventionné daara yi, tey jii di nga gis xaafisu alxuraan boo xam ne bu naroon na ñëw Dakar nekk marchand ambulant, day toog bay ibbi daaraam. Bu ko defee état bi di ko dimbale, ñu koy subventionné, muy dugal ay projet, ñu koy lebal, parce que dañuy yëkkati nitu daara léegi, dañuy yëkkati nitu daara. Ousmane Sonko loolu la leen wax, maanaam yemul ci subvention rek de, dañuy dimbale nitu daara, entrepreneur yu ndaw yi. Waa léegi loolu du jàmm. Loolu kan moo ci d'accord? Xanaa ku dul caga APR yi ak Kaliphone Sall mu téegal ndeyam mi nga xamante ne nee na woo kenn du laal Macky Sall, kenn du laal Marème Faye Sall, nan toj seen cottu ndey ñoom ñëpp. Waa APR yi seen data ndey saa bu ñu yeewoo ak Kaliphone Sall, ñoom ñëpp laa wax, toj leen seen cottu ndey fële, ngeen may nit ñi jàmm. Liggéey rek la ñuy def léegi, jub ak jubal, kenn du yëngal ci réew mi. Dàqoo leen ñoo wax, gënoo leen ñoo maîtriser réew mi. Waaw, ku fi déconné ñu téegal sa ndey. Gis ngeen ko barki démb, journaliste boobu mu génnee, xaw ma animatrice Salma la xaw ma, di dul di dajale rek, di mel ni maa fa yàpp kanamam googu, lu nekk mu wax ko, lu ñor ak lu ñorut. Dégg na la ma ko wax. Pape Alé Niang mi muy attaqué, Pape Alé dallu Pape Alé Niang sax séenu ko, parce que moom amul niveau. Xam nga réew moom li dafa neex, da ngay gis caga buy taxawaalu rek, nit ñi commencé laa xam. Boo taalee am deux vies, 100 vies rek, nga ne voilà, léegi damay joxe sama contribution. Déedéet, du noonu, demee doxewul noonu. Pape Alé Niang projet moo ko teg ci réew mi. Projet bi mooy Ousmane Sonko ak Diomaye Diakhar Faye jël leen réew mi. Li leen waxanteeg Sénégalais rupture. Xool nañ Pape Alé Niang, ku sell la, ku jub la, te ku mën liggéeyam la, am na niveau, am na ay diplôme, ñu jël ko jox ko RTS, jiital ko. Pape Alé Niang tamit du jël benn caga tamit di la fa dugal, day xool ñu ko mate, mën ko, am diplôme yi, mu dugal leen fa. Pape Alé Niang képp ku mu jël dugal la RTS, sa niveau la, mais jëlul ci yaama neex. Bu ko doon def ci ay rakam la koy tàmbale wala ay mbokkam. Léegi yow benn simple animatrice boo xam ne da ngaa taxawaalu ba say talon daal jeex, nga jur doom fu ne, war a lijjanti say doomu baay, ñëw taxaw fii naan non Pape Alé Niang nii bañu ma ci sax ba cour de la nang sa cottu ndey saa boo yewoo. Xale bu jigéen boobu dugg na, loo ci mën mënoo ci sarab ndeyam, te boo yëngalee ñu téegal sa ndey, parce que dañoo yor say dossier. Bis bu ma génnee wax ci yow nag, réew mi yëngu, parce que li ma xam ci yow dafa bari. Li ma xam ci yow, maîtriser ko, téye ko ci yow, su ma ko waxee réew mi day yëngut. Maa ngi xaar nga toog fii, xaar nga génnaat ba wax, ndax su ma génnaatee wax ndax réew mi dina yëngu wala réew mi du yëngu. Xam ngeen ma, man du ma leen, du ma fen, dëgg rek laay wax. Dama yor say dossier. Bi coow li bëree, bi nga nee courte commencé génn di tàkkaleeg Pape Alé Niang, Ousmane Sonko, lan ma woo téléphone jox ma say dossier. Waaw, jox ma say dossier yëpp, ma téye ko, ne ma Salman nii lépp fa nga juddoo ba ni nga màggi lépp xam naa ko ci yow. Su ma génnee rek réew mu yëngu, te bëggumaa génn.
Maa ngi toog di xaar nga génn nga. Nee naa leen fii ma nekk moom, fii ma toog, dama doon nelaw te yeewu naa, mais pro ak Ousmane Sonko, pro ak président Diomaye Diakhar Faye, Pastef, ku leen laal ma doxaan sa ndey. Man Mara Dibou maa wax loolu. Dama koy tàmbalee parcelle bii nga sama koñ fii nga xam te ne monsieur le maire Djamil Sané moo fi nekk, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm moom ñim àndal. Ci moom laa koy tàmbalee ba pare. Te xam ngeen li ma leen wax, di ngeen leen bàyyi ñu liggéey. Pastef moom di leen liggéey réew moom. Benn waxkat mayuñu la ngay taxaw fii di wax naka sudul noonu wala di saaga. Booy saaga kay tafal Macky Sall ak Marème Faye Sall ak Mansour Faye ak Alioune Sall ñoo gën a jekk. Taf leen nga saaga seen ndey, toj seen cottu ndey, looluy dëgg. Kaliphone Sall loolu nga war a gis nga. Kaliphone Sall bu defoon loolu rek, booy mere gin la mere sax dañ koy bàyyi. Boo xëyoon suba rek taf Macky Sall, Marème Faye Sall ak Mansour Faye ak Alioune Sall, taf leen tagaleen ci kaw di téegal seen ndey. Léegi sénégalais yi sax baal la, pardonné la. Mais yow tu as assez fait, moo tax sénégalais yi mënuñu la bëgg. Kaliphone démb damaa téegal ndeem ba mu toogee nii, xool photo bi dinaa ko def de. Kaliphone Sall démb damaa téegal ndeem ba bi muy live nii la toog, nii la def. Sénégalais yi may seetaan xam ngeen ci dara. Démb fii laa toog di doxaan ndeem ba mu polomé. Bi muy live démb daa toog def nii, dafa jaaxle. Photo baa ngi fi, capturé naa ko, dinaa ko dugal. Photo bi dinaa ko dugal. Man baax ci ñoom, chaque jour fii laay toog di téegal seen ndey, parce que li ma yor seen dossier dafa bëri, li ma xam ci ñoom dafa bari. Jaar fii dox fii ba Almadi, bu doon wanteer 500 francs sax du gis ko ne ko ñaata. Góor bu taxawoon fii génn naan sama koy bi ni mu neexeek ni mu guddeeg ni mu nangam, 500 laa koy jaay. Sidi Biram Fall laa lay waatal ne 450 sax du ko dégg. Mais tey ji jigéen bu génnoon tey ji léegi ne 50 000 francs rek, bu xeesalee ba weex am daaguwaale ne 100 000 francs wala 1 million, junnee koy topp, junni ñoo koy topp. Kon kay xam ngeen ne du yéen, kon kay xam ngeen ne ñun ak yéen nga suñu yaram yi nga valeur yi du benn, yéen ñu ëpp valeur. Bu dee wàllu yaram kay yéen ëpp valeur nga, yéen seen talent foofu la nekk. Du ngeen yeewu tuuti. Ñun ban valeur lañ am bu dul bii xaalis? Te xaalis bi ñoo ci bokk yem, usine na koy defar di usine ay defar, ñun ñu am xaalis yi. Yéen xaalis boobu nañ leen di naxee. Yéen ngeen am valeur, seen corps, seen yaram ni mu amee valeur, seen yaram ni mu amee valeur, yaramu jigéen lépp ma am valeur. Loxo yi, lii, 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 lépp lépp am valeur ci jigéen. Loo ci gis rek mën na laa rey. Billaahi, loo gis ci jigéen ci loolu mën na laa rey, mën na laa yóbbu ardo. Mais na ngeen a dof. Ah, yéen seen baat sax, seen baat sax valeur la. Barke Seydina Mohamed, baatu jigéen rek valeur la, baatam. Nooy ngeen neex ngeen, macha Allah, mais xamoo leen seen bopp, xamoo leen bopp, du ngeen nekk nit nga. Ah, soo demoon booy cagatu kay laaj lu seer, bu ko mënta joxe du ñam. Te góor boo ko waxee la loolu, bu xamee ne caaxaan faaxe noonu la koy jox, parce que fa muy toll moo doy waar. Mais yéen xamoo leen loolu ci góor, da ngeen a ñàkk xam seen bopp. Jigéen ñi, xale yi jigéen léegi yomb na, la fa gën a yomb pain chocolat. Xam nga pain chocolat di nga dem ci bitig bi, mën naa am nga dem ñu ne dafa jeex wala rang bi seere. Mais fi mu toll nii boo ne woon bëreet wala fii ma toog nii téléphone rek ngay woote, bu la neexee léegi nga def réservation. Da ngay def réservation lëf léegi, da ngay woote léegi def réservation lëf, maa ngi ñëw, wala jëlal taxi nga ñëw, jëlal taxi nga ñëw léegi mu ñëw. Barke Sidi Biram Fall. Déggoo ma de. Waaw, Adamo nee na ma taf mère Salbe. Waa xaaral, loolu la comme yow nee nga bu ñu tafee mère Salbe mii yi doo ko ñëw, xaaral ma tafal la mère Salbe. Loolu duñ ko wàcc ñun, mère Salbe dañ koy ndekkee chaque jour, mère Salbe.
Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.